Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Waa vidéo bi nag dama koy def pour tontu sama benn frère patriote, muy patriote bu mag boo xam ne engagement am ak détermination am ci projet bi kenn du ko laam-laame, muy Kona Mbër. Amaana sax Kona mënoon naa ko woo téléphone waxtaan ak moom, waaye je préfère ma ñëw ci toile bi, ndax bu ko defee yeneen patriotes yi am jàngat ci li nga xam ne moom lay wax nii. Ginnaaw ba nga xamee ne dëkk bi yëngu woon na fan yi passé, ndax patriotes yi amoon lu leen metti ci ay nomination, président Ousmane Sonko génn yëkkati ay kàddu ne patriotes yi dañu moytu balaa ñu leen di yóbbaale ci yenn yi, te un président de la République kenn du ko sës ci miir bi, kenn du ko forcer. Kona daal di génn tontu le président Ousmane Sonko ne ko: président, li nga wax waroo ko wax, ndax ñun xam ak xàmmee moo tax ñu porté leen ba à la magistrature suprême. Président, li nga wax waroo ko wax, ndax ñun kenn mënuñu yóbbaale. Kona naqarlu ko. May wax sama frère Kona ne ko: gis nga Kona, nit ki buy lab, nit ñëw di ko sauver, kii lab foog mu ànd ak dal, kii lab foog mu tey, foog mu bañ a paniquer, ndax gis nga bu paniquer, ki ñëw di ko sauver dina jafandu ci moom jafandu joo xam ne kooku dootu ko mën a sauver, te ñoom ñaar ñépp boo moytul keroog la ñuy faatu. Waaye nit ki nga xam ne yaa ngi lab, ñu ñëw di la sauver, nga am recul tey, xam ne yow kii ñëw di la sauver da nga ko war a mettre dans les meilleures conditions. Loolu boo ko defee, amaana mën na laa sauver, yéen ñaar ñépp ngeen texe. Lan laa bëgg a jàngale foofu? Kona, gis nga président Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko du leader bu ñuy tontu. Président Ousmane Sonko bu waxee, kenn waratul wax. Président Ousmane Sonko bu nee bàyyi leen, ñépp dañu war a bàyyi. Bu nee téye leen, ñépp dañu war a téye. Ndax moom président, l'histoire nous a démontré que bépp décision bu mu jël, moo xam ñu ànd ci, moo xam ñàkk ci ànd, mais il finira toujours par avoir raison. Ba mu fi joxe ñee Barthélémy Dias, am na ñu ci d'accord woon, ñoo xam ne waxuñu ko mais d'accorduñ ci woon. Waaye tey l'histoire lui a donné raison. Dëgg la, Barthélémy Dias trahir na ko, mais xoolal tey Barthélémy Dias fu mu mujjee. Gis nga président Ousmane Sonko, ba sëñ Mountakha Bachir yónnee mois de mars, affaire yi tàng jër, nekkoon na bàyyi, président Ousmane Sonko bàyyi. Am na ñu bari ñoo xam ne d'accord ñu woon ci décision boobu. Ba man mii di wax ak yow, d'accord woon ci décision parce que j'étais dans l'émotion. Waaye président Ousmane Sonko bàyyi. Xoolal tey, l'histoire lui a donné raison. Ñun dafa am loo xam ne mooy sunu gàllaaj, mooy dañoo am leader boo xam ne lépp loo xam ne ñu ngi koy ut ci njiit mu ngi ci moom ba mat sëkk. Kooku nag boo ko amee, waxam waaw la sant. Ndax bis bu ñu demee ba ñun ñu may ñu jox suñu bopp sañ-sañ, président Ousmane Sonko wax ñu koy tontu, nañu xam ne ñun ñu ngi gas bàmmeelu projet bi. Bis bu ñu demee ba may suñu bopp sañ-sañ, président Ousmane Sonko wax, ñun ñu ne dañuy génn di tontu président Ousmane Sonko, nañu xam ne ñun ñu ngi commencé yàq li nga xam ne mooy projet bi. Loolu du suñu cër. Sénégal moom rek moo mën a taxaw jàkkaarloog les patriotes ne leen topp leen ma ci lëndëm bi.
Xamuñu sax lan moo fa ne, ñu génn topp ko. Gis nga, dans l'histoire mondiale, peuple bu ne, askan bu ne, Yàlla day yónni benn doomu aadama pour mu génne leen ci lëndëm, dugal leen ci leer. Mun nañ ci lim ñu bari, ñoom Mao Zedong, ñoom Mahatma Gandhi, bari na. Tey président Ousmane Sonko la Yàlla yónni pour mu génne.